Histoire bi nag moo tax ñu naan kenn warul jël alalu mbooloo, rawatina nga koy sàcc alal joo xamante ne nii su ñoom maam la ba léegi nii. Ba tax na histoire bi kekk dund moo ngi tudd Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye nag nekk na benn xale bu góor boo xamante ne nii dafay yàkkamtee tekki, yàkkamtee am alal, yàkkamtee am teraanga, waaye yarul dara. Te loolu noonu bëgg naa dem Dakar pour daal di koy am. Ba tax na gis na ni bëy bi nga xamante ne nii moo nekk ci dëkk bi di bëyu cosaan bi yàgg fi lool, kenn defu ko dara. Mu daal di bàyyi ba guddi dem sàcc bëy boobu noonu nag, daal di koy jaay, fas yéenee dem fa nga xamante ne nii mooy Dakar. Waaye magam ji nga xamante ne nii mooy Awa Ndiaye daal dina koy gis, bëggoon na kaa sax boole, waaye dafa daal di noppi ci loolu noonu ndax xam na ni rakkam la, te bu ko boolee dina am problème bu rëy ak waa dëkk bi. Ba tax na nag waa dëkk bi ñëpp daal dinañuy xam ni bëy bi daal dinañ koy sàcc te xamuñu kan moo ko sàcc. Dëkk bi commencé nekk ci ay jafe-jafe, xale yi di commencé feebar, am xale yoo xamante ni dañuy commencé génn àddina, génn àddina bu gaaw. Dëkk bi amatul kaaraange, kenn nekkatul ci jàmm. Même Ablaye Ndiaye moom moomu sax fi mu toll nii nekkatul ci jàmm, ndax fi mu toll nii mënatul sax dem Dakar, mënatul def dara, di commencé di mer, di mere boppam, soxor daa di mere boppam. Même magam ji nga xamante ne nii mooy Awa Ndiaye daal di siy noppi sax, fi mu toll nii moom nekkatul ci jàmm, ndax instant yi nii dafa commencé gis yenn affaire yoo xamante ne nii mësu ko woon a gis ci àddinaam. Ba tax na foofu la commencé xel mi di commencé dem, commencé nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indilaan nañ leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool. Ba tax na ma lay wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga daan seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga amee vidéo bi, pour fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee ci benn dëkk bu ñuy woowee Njaayeen, dëkk boo xamante ne nii ñu ngi fay daal di bay lii di gerte ci àll bi. Ba tax na waa dëkk bi foofu la ñuy nekk noor ak nawet di bay, di jaamu Yàlla. Ñëpp nag xamante nañ ndax dëkk bi yaatuwul yenn yaatu yi, waaye nag amoon na ay sart yoo xamante ne nii moo leen daal di tënkee dëkk bi, ñëpp ko war a daal di respecté, daal di koy topp. Ba tax na nag ci biir dëkk bi, dëkk bu yàgg la, ndax kaas yi nga xamante ne nii moo fa nekk, kaas yi dafa daal di yàgg te kenn waru kaa laal, ndax loolu noonu dafa daal di am solo trop ci dëkk bi, ndax buñ waree daje ci dëkk bi, loolu moo ñuy wax naka la ñuy dajee ak naka lañ koy defee. Ci dëkk bi nag amoon na benn xale bu jigéen bu tudd Awa Njaay. Moom nag foofu la daal di juddoo, daal di fay màggee, daal di nekk jigéen ju teey, ju dal, ju noppi. Depuis ba ay waajuram daal di génne àdduna ba tey, moom mooy dund ak benn rakkam bu ñuy woowee Ablaye Njaay. Rakkam boobu du góor nag mooy ki nga xamante ne nii moo bëgg gaaw a tekki, gaaw a am alal. Ba tax na moom dafay sax toog di gént, di xalaat génn dëkk bii nii di Njaayeen, fas yéene wutali Dakar pour mën faa gaaw tekki, am teraanga. Waaye magam ji nga xamante ne nii mooy Awa Njaay daf koy daal di wax ne que àddina lu jot yomb, dara jarul yàkkamti. Ba tax na benn ngoon nag boobu noonu nga xamante ne nii jant bi moo ngi doon fenk ci ginnaaw garabu guy yi, kii di Awa Njaay daal dinay gis Ablaye Njaay mu daal di dugg yàkkamti lool. Ba tax na bu koy daal di xool, da ngay gis ni kii nii am na lu muy nas, am na lu muy bëgg a préparer, ndax loxo yi dafay daal di lox di yëngatu. Mu daal di jël saagam bi daal di koy teg ci ginnaaw kër gi, dugg nag te waxul dara. Kii di magam di Awa Njaay daal di yëg ni nag Ablaye Njaay mi am na lu mu bëgg daal di def, waaye xamul lan la. Ba tax na nag ca guddi ga nag moom mënul nelaw, mënul def dara. Awa Njaay ci la daal di génnee ndànk nag, daal di dem jël saak boobu noonu Ablaye Njaay daal di tegoon ci ginnaaw, daal di koy ubbi. Ba mu ko ubbee nag dafa daal di tiit, dafa daal di jaaxle, ndax li mu fa gis mooy bëy bi nga xamante ne nii mooy bëy bu weex di bëy cosaan bi nekk ci dëkk bi la daal di gis ci biir saak bi nag. Bëy bi nga xamante ne ni moom lañ daal di tànnoon pour daal di siy def benn cérémonie bu war a am ci dëkk bi fii lekk 3 fan. Bëy boobu noonu nag bëyu waa dëkk bi yépp la, te bëy boobu noonu bëy ñoom maam la. Kii di Awa Njaay daal di xam ne nag Ablaye Njaay mi moo daal di sàcc bëy bi, fas yéene kaa jaay ci marché bi dendeek seen dëkk, beneen dëkk bi, ndax xaalis bi nga xamante ni moom la fa war a am bu ko jaayee bëy bi ba pare, xaalis boobu la war a jël nag fas yéene wutali Dakar pour mën a def li mu mbébétoon boobu ba léegi. Ba tax na nag ci ëllëg sa nag ci suba gi, waa dëkk bi ñëpp daal dinañuy yeewu, yeewu gu gaaw sax, ndax gisuñu bëy bi fa mu daan nekk. Ñu ni bëy bi daal dinay réer wala am na ku ko jël. Ba tax na mag ñi dañuy daal di woote benn genre réunion bu ndaw ci suufu garab gi fi ñu daan def fi nga xamante ne nii mooy bëy bi. Am na benn paa nag bu ñuy woowee Sëriñ Abdou, daal di def benn wax, daal di koy jëmale Ci waa dëkk bi, xamal leen nag ne leen dëkk bi nii mënul dund te amul lu koy aar, amul lu koy sàmm, ndax am na yenn affaire yoo xamante ne nii moo ngi commencé di xew te bëy bi warul réer, ndax bëy bi moo war a aar dëkk bi, war kaa sàmm. Kii di Awa Njaay nag daal di toog foofu noonu, mënul wax, mënul def dara. Ba tax na kàddu yu mag ñi daal di wax rek dafay mel ni dañ ko daal di dóor xeer ci bopp. Moom nag bëggoon naa sax wax, waaye saa bu demee bay ubbi gémmiñ gi rek, gémmiñ gi dafa mel ni dañ ko daal di tëj. Te bu xoolee ki nga xamante ne nii mooy Ablaye Ndiaye, Ablaye Ndiaye dafay daal di xool fële ne du ko bëgg a xool, mel ni ku ko gisul. Ba tax na da ngay daal di gis ak tiitaange ak ragal ci bëti ki nga xamante ne nii mooy Ablaye Ndiaye. Waaye nag ki nga xamante ne nii mooy Awa Ndiaye ragal na tamit daal di ñàkk ki nga xamante ne nii mooy rakkam ji, ndax xam na ni bu ko waxee rek dina daal di am problème bu rëy ak waa dëkk bi. Looloo tax mu daal di mujjee noppi te gémmiñam, waxul kenn dara, waxul dara. Ba tax na nag bi ci sa topp nag am na ay affaire yu yéeme yu commencé xew ci dëkk bi, ndax bi ci njëkk mooy benn xale moo daal di feebar, feebar bu gaaw sax, te xamuñu lan moo waral feebar boobu noonu. Am beneen mère boo xamante ne nii dafa daal di daanu glissé ci benn yoon, ba tax na tànk bi sax dafa daal di mujjee damm. Tool yi di commencé di yàqu yàqu bu gaaw, ba tax na mag ñi dañuy daal di wax naan am na lu jaarul yoon ci dëkk bi, ndax depuis biñ jëlee bëy woowu noonu wala mu réer ba léegi kenn nekkatul su jàmm ci dëkk bi, lépp daal di nay taxaw, dara doxatul. Guddi gu jot nag kii di Awa Njaay moom du mën a nelaw bu baax, ndax dafay daal di gént bëy boobu noonu ñu jël, mooy bëy bu weex bi, daal di koy xool ci ay bët, daal di géntaale tamit yaayam ji génn àddina. Yaayam daal di koy xamal ne que Awa Njaay, lan moo tax nga daal di bàyyi ca rakk ji nii mu daal di sàcc bëyu askan wi te waxoo ko dara, lan moo tax nga noppi? Ba tax na kii di Ablaye Njaay moom daal dinay jaay bëy boobu noonu, mujjee jël xaalis bi daal di koy nëbb nag. Waaye nag ba mu ko jaayee ba jël xaalis bi daal di koy nëbb, ba léegi nii amatul jàmm, amatul salaam, ndax léegi dafay gaaw a mer, nekk nit ku soxor te bon. Buy wax ak ki nga xamante ne nii mooy magam di Awa Njaay, daf koy daal di tontu ay tontu yu bon, tontu yu ñàkk kersa, daal di koy wax ne que yow noppil, danga maa bëgg a yàqal rek, danga maa bëgg a raylu. Ba tax na nag am na benn affaire bu garaaw daal di xew ci dëkk bi, ndax ñetti xale ñoo daal di feebar feebar bu gaaw, feebaroondoo tamit. Gannaaw ba ñëwee di leen jéem a faj, di def ay débat déeb, di leen ñaanal, waaye kenn du mucc si, ñoom ñëpp dañoo daal di génn àddina. Une semaine leen rawantee ku si nekk. Dëkk bi nag daal di nekk ci guuta, nekk ci dëj, ba tax na dañuy daal di jooy rek, ñoom seen ay yaay am lu leen metti guddi gu jot. Mag ñi nag daal di fas yéene def benn déclaration naan kiy def njuumte bi nit la, dafa am koo xamante ne nii moo daal di war waa dëkk bi, war waa askan wi. Waaye kii di Awa Njaay moom fi mu toll nii mënatul dékk loolu, ndax gàccee ngay rey, ba tax na daal di dox ci lëndëm gi. Waaye nag saa buñ daal di amee ku génn àdduna ñu daal di koy denc nag, moom dafay daal di yëg loolu noonu mu diis lool, daal di nekk ci dënnam. Ci la daal di xam ne nag noppi gi mu noppi noonu nekk woon dafay daal di sàmm rakkam jooju noonu de, waaye dafay daal di indi benn arme boo xamante ne nii arme bu bon la, jëmale ko ci waa dëkk bi ñi nga xamante ne nii seen yoon laalewu ci, taxewuñ ci te xamuñu dara ci li nga xamante ne nii moo xew. Benn suba nag ba fajar gi daal di jotee nag, daal dinay sëlmo, sol ay yéreem yu simple, fas yéene dem ci garab googu noonu bëy bi daan nekk. Mag ñi daal di koy xool lu yàgg, daal di jaaxle. Dafa doon lox bu muy wax, ci la daal di commencé wax, daal di nettali lépp nu mu demee, mbir yépp nu mu demee ba fi mu yegsi nii, naan dafa daal di sàcc ko ci saak bi, waaye dafa tiitoon, mënul wax dara, ba tax na looloo taxoon mu noppi, daal di wax lépp nu mu demee. Waa dëkk bi yépp daal dinañ koy yëg nag, ku nekk di wax sa xalaat, ku nekk di wax ni nga ko gisee. Waaye kii di Ablaye Ndiaye moom daal dinañ koy mujjee yóbbu ci kanamu pénc mi, dëkk bi yépp daal di ñëw. Waaye nag moom dafa doon weddi si njëlbeen bi. Bañ demee ba ca biir nag ci la commencé daal di nangu nag ne moom moo ko def, moom moo sàcc bëy boobu noonu daal di koy jaay. Ba tax na mag ñi daal di nañuy fas yéenee jëf benn jëf nag, daal di koy fas yéenee yar, tekk ay daan, naan kan da nga war a indiwaat xaalis boobu noonu, daal di tamit ñaan ñu jéggal la ci kanamu waa dëkk bi yépp, te boo paree da ngay génn dëkk bi lu yàgg, bu fi ñëwati, bu fi tegal sa tànk, ndax yow bokkatoo ci dëkk bi. Waaye nag bañ daal di defee xew-xew boobu noonu nag, def ay sacrifice, def ay ñaan pour jéggalu, pour dëkk bi mën a nekkaat ci jàmm. Ndànk-ndànk rek dëkk bi mu ngi commencé waat amaat jàmm ndànk-ndànk, ba tax na xale yi doon génn àddina, génn àddina bu gaaw wàññeeku nañ, léegi sax feebaratuñu yenn feebar yi. Awa Njaay daal di toog lu yàgg ci bàmmeel yooyu noonu nga xamante ni ñoo génn àddina. Moom nag xamoon na ni même bu waxee rek lépp dina daal di saafarawu. Lan moo tax waxul bu yàgg boobu ba léegi nii?
Ba tax na moo ngi daal di jéggalu waa dëkk bi ne lii dootul amati benn yoon. Kii di Ablaye Ndiaye nag daal dinay mujjee génn dëkk bi, waaye nag laata muy génn dëkk bii di Njaayeen, daal dinay sukk ñaari oomam ci kanamu magam jii di Awa Ndiaye, commencé di jooy comme xale. Awa Ndiaye daal di koy yëkkati, waaye nag ni mu ko xoolee, xool bu yéeme bu doy waar la ko wax, mel ni ku ko wax ay wax te génnewul li nga xamante ne nii mooy ay kàddu. Ba tax na depuis bés boobu noonu nag, bu amee benn injustice bu daal di dal ci dëkk bi, kii di Awa Ndiaye moom mooy nekk kii njëkk daal di wax ci yar ak tey, daal di jël tamit ay matuwaayam ba mu mat sëkk. Mag ñi nag dañuy daal di wax naan léegi nag xale yi noppi gi nga xamante ne nii moom lañ noppi woon, par yenn saa yi dafay daal di indi ay jafe-jafe yoo xamante ne nii mën naa dax dem ba ci deret. Dëkk bii di Njaayeen nag kenn dootul noppeeti ci buñ gisee loo xamante ne nii nekkul yoon. Ba tax na nag ba ñëwee ba ci nawet bi nag ci dëkk bii di Njaayeen, noppite gi léegi amatu fa benn yoon, même jinne yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi. Tool yi di commencé waat baax, mbay mi commencé waat normal, xale yi di commencé waat fo di reetaan, nekk seen jàmm, lépp daal di jaaraat yoon ci dëkk bii di Njaayeen, ndax gannaaw ba fa mbonte gi daal di jógee. Kii di Awa Ndiaye nag fi mu toll nii moo ngi commencé di màgget màgget gu gaaw sax, te pourtant xale bu ndaw képp la, di commencé di jox ay conseil nit ñi. Waaye nag moom nekkul benn sëriñ, nekkul tamit benn mag, mais kàddoom dafay nekk kàddu goo xamante ne nii kàddu gu jub la, kàddu gu dëggu la, te képp ku ko dégg di nga xam ne kii li muy wax dëgg la, ndax moom bëggul loo xamante ne nii jaarul yoon, bëggul tamit lu dëgg, lépp lu mu wax dëgg la te lu jaar yoon lay doon. Mag ñi sax ñoom dañ koy daal di déglu fi mu toll nii, daal di koy jox cër. Waaye nag kii di Ablaye Ndiaye nag fi mu toll nii kenn xamul fu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk, kenn xamul lu muy def. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan parfois dañ koy daal di gis bu ñuy dem Dakar fa li nga xamante ne nii mooy Thiès. Am na ñoo xamante ne dañ koy daal di gis naan moo ngi Dakar di daal di def gardien guddi gu jot ci benn kër Dakar. Am na ñoo xamante ne dañuy daal di wax naan dañ koy gis muy yalwaan, ñeneen ñi naan dañuy daal di gis kii di Ablaye Ndiaye léegi am na jabar. Ku nekk daal di wax say wax, waaye wax yi yépp méngoowul. Kii di Awa Ndiaye nag moom deful benn laajte, dafay daal di ñaan rek pour kii di rakkam jooju di Ablaye Ndiaye mën a nekk ci jàmm, mën a nekk ci salaam. Ba tax na benn suba nag ci nawet daal di waaj a jeex, ngelaw li di commencé jóg ànd ak poussière bi ci dëkk bi. Am na benn waaju sew ruuj daal di ñëw, ñu koy gis. Moom nag ay yéreem ay yére yu simple la, ba tax na buy dox dafay daal di dox ndànk ndànk. Ba mu daal di ñëwee nag ba commencé jege si nag, si la ko am ñoo xamante ni daal nañ koy xàmmee. Kooku nag mooy Ablaye Ndiaye, moom moo daal di ñëwaat. Lépp daal di ne selaw, kenn waxul dara ci dëkk bii di Njaayeen. Ba tax na jigéen ñi ñoom liñ doon def sax dañ koy daal di bàyyi, xale yi daal di taxaw seen fo biñ doon fo. Kii di Ablaye Ndiaye daal di sëggal bopp bi, daal di sukk ci suufu garab googu noonu nga xamante ni foofu la bëy bi daan nekk, te foofu la jëlee woon bëy bi, te foofu tamit lañ ko daal di jugé woon ba mu defee jëfam jooju noonu. Mag ñi nag fi mu toll nii daal di nañ koy gis, ba tax na daal di nañuy woote benn réunion ne leen dem leen owal leen ki nga xamante ne nii mooy Awa Ndiaye di magi Ablaye Ndiaye mu ñëw. Ba Awa Ndiaye daal di ñëwee nag, daal di nay gis rakkam ji daal di changé, soppeeku, daal di jeex nag, bët yi daal di buqeeku, nga gis coono bu metti ci moom. Ba tax na kii di Awa Ndiaye am na lu ko metti trop ci rakkam ji, waaye nag daal dinay doxal njub gi mu nekkee woon boobu ba tey ba rakkam ji daal di demee ba def lu muy def ba pare. Kii di Ablaye Ndiaye nag daal di wax lu yàgg, di nettali jafe-jafe yi nga xamante ne dundoon na ko, gàcce gi mu bàyyi fii nii, guddi yi nga xamante ne nii du mën a nelaw. Ba tax na dafay daal di wax saa su ne ne dafay gis ay xar kanam xale yu génn àddina di daal di ñëw ci moom saa su ne guddi gu jot. Léegi nag fi mu toll nii ñaanatul njëggal, ñaanatul tamit ñu daal di koy indiwaat ci dëkk bi. Li muy ñaan mooy am liggéey rek, Boo xamante ni daf koy daal di liggéeyal waa dëkk bi pour mën a defaraat li nga xamante ni yàqoon na ko ci dëkk bi. Mag ñi nag daal di taxaw xool seen bopp pour daal di joxe seen xalaat ci li nga xamante ni loolu Ablaye Ndiaye daal di wax ak li mu bëgg. Ba tax na bañ daal di ñëwee nag, ki nga xamante ne nii mooy Sëriñ Abdou di ki yor seen kàddu, fi mu toll nii dafa daal di nekk koo xamante ne nii dafa commencé jëm mag, daal di wax nag ne fi mu toll nii mënatuñoo daal di génnee lu fi xewoon yépp daal di koy fàtte, waaye nag mën nañ daal di def ba loolu dootul amati benn yoon. Léegi nag yow Ablaye Ndiaye, léegi jox nañ la, mën ngaa nekk ci dëkk bi léegi, waaye nag dafay am benn condition boo xamante ne nii moom ngay defal waa dëkk bi, ndax da ngay daal di liggéey te doo fayeeku benn yoon, di daal di defaraat li nga xamante ne nii mooy néegu ñax yi yàqu, di bënn ay teen gas ko, di jàppale ñi nga xamante ne nii seen jëkkër dafa génn àddina wala seen jabar génn àddina, ñiy feebar tamit nga daal di leen di jàppale. Ba tax na kii di Ablaye Ndiaye daal dinay nangu loolu noonu yëpp te amu si benn xalaat, amu si lu muy bañ. Après ay weer nag dañ koy daal di gis fu nekk moom Ablaye Ndiaye, mu daal di nekk ku noppi, ku teey, ku yaru, tax na du yuuxu, du yëkkati baatam si dara, te tamit du bañ dara. Lépp loo ko wax rek, lépp loo ko def da koy nangu. Ndànk-ndànk rek waa dëkk bi liñ meroon woon kii nga xamante ne nii mooy Ablaye Ndiaye yëpp, fi mu toll nii mooy commencé di soppeeku. Ñu commencé kaa ñeewantal, commencé kaa jox cër boo xamante ne nii wax ñu ko. Waaye nag am na benn bés boo xamante ne nii am na benn affaire bu yéeme bu fa daal di xew, bu daal di tiital waa dëkk bi, ndax dafa am benn commerçant bu yéeme bu ñëwoon bëggoon a jënd benn xale ci dëkk bi pour xale bi daal di koy wan yenn suuf yu sell yu am njariñ ci dëkk bi. Xale bi daal di hésité lu yàgg, waaye nag ba mu ko daal di xooyee li nga xamante ne nii mooy xaalis bi, daal dina koy mujjee nangu, daal di koy mujjee wax ki nga xamante ne nii mooy Ablaye Ndiaye. Na guddi googu noonu nag kii di Ablaye Ndiaye nelawul benn yoon. Ca suba ga nag ci la daal di dem xool ki nga xamante ne nii mooy magam ji di Awa Ndiaye. Ñu daal di koy fas yéene yóbbu ci suufu garab gi fañ ko tàmmee di yóbbu mooy penc mi, ci kanamu ñëpp. Daal di koy wax ne que kii nii dafa daal di fas yéene def benn projet boo xamante ne nii baaxul ci dëkk bi, te ba mu koy wax ragalu ci dara te tamit xalaatu ci dara. Commerçant bi nag daal dinañ koy mujjee génn ci dëkk bi, daal di koy ka dëkk bi ne que fii nii bul fi tege sa tànk benn yoon. Ba tax na kii di Awa Ndiaye daal dinay xool rakkam nag, daal di xam ne nag noppite gi mu noppee woon noonu yëpp, fi mu toll nii kii di rakkam daal dina siy bàyyi xel, ndax léegi changé na te léegi mu ngi doxal yoon, di doxal dëgg. Ba tax na ci kanam rek kii di Sëriñ Abdou di góor gi nga xamante ni moo yor kàddu waa dëkk bi daal dina mujjee génn àddina. Bañ koy daal di defaral li nga xamante ne nii mooy cérémonie bi nag, mag ñi dañuy daal di wax naan Awa Ndiaye pour mu jël palaasam nekk ki nga xamante ne nii moo yor kàddu waa dëkk bi. Awa Ndiaye daal di mujjee nangu nag, waaye commencé di jooy ndax xamul lan la war a def ba war a mérité lii nii yépp. Waaye yan ba diis na lool, waaye fas yéene na kaa yenu ci jàmm daal di koy doxal. Ba mu njëkkee wax nag daal dinay xamle ne ñun daal dinañuy ñàkk ay xale yoo xamante ne nii amoon solo la su ñun. Loolu nag li ko waral ndax dañoo daal di nëbboon dëgg ji, te tamit bëggoon nañoo ñàkk li nga xamante ne nii mooy suñuy suuf, ndax dafa am koo xamante ne nii dafa bëggoon a noppiloo waa dëkk bi. Fi mu toll nii nag dëkk bi waratul fay benn yoon yenn affaire yi nga xamante ne nii benn nit moo ñu koy daal di teg. Ablaye Ndiaye daal di nekk ci wetam, waaye nekkul ci wetam comme rakkam de, dafa nekk ci wetam comme góor gi nga xamante ne nii moo koy daal di jàppale ci dëkk gi nga xamante ne nii moom la bëgg doxal noonu ci dëkk bi. Ba tax na depuis bés boobu noonu nag dëkk bii di Njaayeen dañuy daal di wax naan xale yi ne leen baraa dara di xew, wax leen li nga xamante ne nii mooy dëgg ji te bu leen ragal dara. Noppi nag boo leen ko defee mooy indi ngeen fi lu bon te def ngeen loo xamante ne nii Baaxul benn yoon te mën na leen indil ay jafe-jafe yi. Ba tax na gannaaw ay at nag daal di jàll ci dëkk bii di Njaayeen, daal di mujjee soppeeku nag ndànk-ndànk, waaye ñàkkul benn yoon li nga xamante ne nii mooy la fa amoon ba tey. Xale yi nga xamante ne nii ñoo juddu gannaaw la fa xewoon noonu yépp, fi mu toll nii daal dinañuy màgg di dégg la fa xewoon noonu yépp, histoire boobu noonu yépp ak rumeur yi. Waaye nag dañ koy daal di jël comme lu ñoo xamante ni dañ ci war a jàng, te tamit nettaliwuñu ko pour daal di tiital kenn. Dañ koy daal di nettali rek pour daal di fàttali ne leen kàddu dafa daal di am njariñ torop, rawatina kàddu goo xamante ne nii kàddu dëkk la. Kii di Awa Njaay nag fi mu toll nii moo daal di nekk ki nga xamante ne nii moo yor kàddu dëkk bi, di wax dëgg, di doxal dëgg, donte ne fi mu toll nii mag la, waaye ba tey mi ngi daal di sàmm ngorom. Kàddoom nag dafay daal di jafe lool, ba tax na saa bu waxee rek dañ koy daal di déglu ba mu jeexal. Ci la daal di xam ne nag wax rek nekkul yuuxu, waaye da ngay daal di am njàmbarte, am tamit ak tey ak dal ak xam-xam boo koy waxee ba ku loo dégg xam ne li ngay wax nii dëgg la te lu jaar yoon la. Kii di Ablaye Ndiaye nag moom daal dinay soppeeku xar kanamam ak ni muy doxalee. Fi mu toll nii nag xëccootul am alal wala am teraanga, dafay commencé di bay ci tool yi, di jàppale ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi nekk ci dëkk bi, di commencé di leen déglu. Ba tax na bu amee koo xamante ne nii dafay daal di jote ak moroomam, moom la ñuy ñëw daal di xool saa su ne, ndax xam nañ ko moom njuumte yi nga xamante ni defoon na ko. Loolu nag moo tax fi mu toll nii képp ku nekkul ci yoon daf lay daal di teg ci yoon. Benn ngoon nag ci nawet bi commencé di dënnu dënnu yu sori, am yenn xale yu góor yoo xamante ne nii ñoo nekkoon di xuloo xuloo bu metti ci wàllum ndono. Ñu commencé di yuuxante, ñii di mer fii nii, am ñoo xamante ne dañuy commencé sax di fayonte. Dëkk bi nag fi mu toll nii moo ngi ci yoonu daal di xaaj ñaar, ñii far fii, ñii far fii. Kii di Awa Njaay nag daal di wax ne leen: yéen ñëpp soxla na leen nga ñëw ci suufu pénc mi. Mu daal di toog foofu noonu ndànk, kii di Ablaay daal di nekk ci wetam. Taw bi di commencé taw ndànk-ndànk. Awa Njaay daal di yëkkati ay loxoom. Laata muy wax nag daal dinay wax ne leen: yéen wax leen lépp te bu leen ci rus dara, dëgg laa bëgg a dégg te bëgguma dara loo xamante ni lu dëgg. Tax na kenn par kenn nag xale yu góor yooyu noonu ñooy commencé di wax naan ay fen la yoo xamante ni nga daal di génnee, ñi naan mbañeel la tamit. Waaye nag dëgg ji rek mooy daal di nekk li nga xamante ne nii mooy jafe, waaye nag lu mu yàgg-yàgg dina daal di feeñ. Ba tax na ba affaire bi daal di jeexee nag, daal dinañuy mujjee trouver benn solution boo xamante ne nii ñëpp dinañ ci d'accord, ne yéen ñaar bu kenn génn li nga xamante ne nii mooy wër bi ñu def noonu. Guddi googu noonu nag kii di Awa Njaay daal dinay mujjee feebar. Ci la daal di xam ne nag fi mu toll nii ay waxtoom jeena. Ba tax na daal dinay oo rakkam jii di Ablaye Njaay, ñu commencé di wax lu yàgg, commencé wax wax yoo xamante ne nii mësuñu ko waxtaan. Awa daal di koy wax ne que man nag daal dinay tere sama bopp benn yoon, ba tax dëkk bi daal di nekkoon ci jafe-jafe ju metti. Yow nag laa bëgg a dénk kàddu yi nii, bul mës a war say kàddu, lépp looy wax na nekk dëgg, lépp looy wax na nekk loo xamante ne nii mooy sàmm dëkk bi, sàmm ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, rawatina ñi nga xamante ne nii ñooy moomin yi. Ablaye Ndiaye commencé di jooy nag, daal di wax naan kan dinaa ko def incha Allah comme ni nga ko bëggee. Ba tax na ca suba ga nag kii di Awa Ndiaye daal dina mujjee génn àddina, génn àddina gu gaaw nag. Bés bi nga xamante ni ci lañ ko war a jébbalee boroomam nag, dëkk bi yépp di Njaayeen daal dinañuy ñëw, ñu daal di bàyyi tool yi, kenn demul marché, kenn demul fenn, même dëkk yi denn dëkk bii di Njaayeen sax daal dinañuy ñëw. Ba tax na boobu nag moo nekkoon bu njëkk gannaaw ay at nit ñi di jooy, te jooy yi nekkul jooyu naqar, jooy yoo xamante ni dañuy daal di sant ki nga xamante ne ni moo fi génn àddina di Awa Njaay, nekkoon ko amalal njariñ dëkk bii di Njaayeen. Gannaaw boobu daal di génne àddina nag, mag ñi daal dinañuy fas yéene wax ne Awa Njaay place bi mu yoroon di kàddu gu waa dëkk bi, di kàddu dëgg gi, fi mu toll nii nag kenn nekkatu fi koo xamante ni mën nga kaa yor. Waaye nag wërngal googu noonu Góor ñi ak jigéen ñi ak xale yi, fi mu toll ni lépp daal di ne selaw te amatul kenn koo xamante ne nii xolam mu ngi daal di metti. Ablaye Ndiaye nag fi mu toll ni moom lañ daal di tànn pour mu daal di jiite wërngal googu noonu. Ba tax na daal di nañ koy oo mu daal di sëgg nag, yaru, teey, mu fas yéene doxal liggéey boobu noonu. Ay at après nag, buñ daal di laajee benn paa bu dëkk Njaayeen ne ko: "Yow paa, lan moo daal di sauver dëkk bii nii ba tey?" Paa bi dafay daal di tontu ne: "Ñun dañoo daal di jàng lu yàgg ne noppi dafay rey li nga xamante ne nii mooy dëgg, même bu fekkee dafay daal di metti, waxal dëgg ji rekk moo gën." Ba tax na ci suufu penc mi nag, fi nga xamante ne nii fa la lépp daal di xewee, xale yi dañuy daal di jàng dernière leçon bi naan noppi mën na daal di sàmm ki nga xamante ne nii moo def de, waaye nag boo bëggee sàmm askan wi, da ngay daal di wax dëgg, ndax dëgg mooy mujj, dëgg mooy njëkk. Ba tax na loolu moo nekkoon histoire ki nga xamante ne nii mooy Ablaye Ndiaye, nekkoon xale bu góor boobu noonu sàccoon bëyu weex bi nekk ci dëkk bi. Ba tax magam jii di Awa Ndiaye daal di noppi woon nag, li fay xew noonu yëpp xew ko, dëkk bi commencé nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay naxar. Histoire bi nag, bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.